Ñuy rafetlu, yow ban xalaat nga ciy am, Xafoor?
Waaw, alhamdulilahi, beneen yoon santaat Yàlla bu baax a baax ci bim ñu mayee kàttan ñu toogaat fii di waxtaan. Néew ne dañ fee toog pour ëpp xam-xam ci sénégalais yi, déedéet, dañ fee toog ngir am lu ñuy dagaan, am lu ñuy xeex. Comme ni nga ko waxee nag, xel yépp dem na dëkkub Xaadimal Mustafa boobu moo xoon ne ilaa yaqaddallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Seexul Xaadim a ko waxoon. Moom moo demoon liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko tey bisam bii nga xam ne mooy 18 safar. 18 safar nag boo ko déggee xel yi dana dem ci lu baree bari. Te loon na jamono yoo xamante ne bii Seexul Xaadim dafa demoon xeexali Sénégal, xeexali Afrique ngir ndam li ko Yàlla defal tey ji. Mu ne ñëw leen santale ma Yàlla ci sama ndam lii mu ma defal. Muy asiru ma al abraar yaqina asiru wa sannal ida ani una ka asiru. Seexul Xaadim a ko waxoon ca xasidaam ya. Beneen bi ci des nag, moom ak lépp loo xamante ne bi liggéeyal na ko Yàlla, liggéeyal ko yonent Yàlla Muhammad rek, daawul fàtte ndaw ñi.
Macha Allah.
Mooy waral parfois xasida yoo xamante ne bind na ko ngir tuddee ko yóbbalu ndaw yi, muy tazawudu shiqaar nga xamante ne bi da ciy wax ak ndaw ñi, ak jawharat nafis bi nga xamante ne bii jëlee na ci Abdurahman al-Laxdari yi dugal ci biir tazawudu jawharatu nafis. Kon ñu xam ne tey ji Touba képp koo xamante ne bi moom mooy xooluwaay jullit ñi, depuis 15 jours nit ñi ñi ngi doon def naan safar waajal màggal Touba. Dem nañ ba nga xamante ne bi des na benn jour boo xamante ne bi muy suba la, nga xamante ne bi ci la Sëriñ Touba liggéey woon Yàlla sunu boroom ba Yàlla fay ko mbooloo mi mu ko fay tey jii.
Macha Allah.
Boo déggee tey ji ma dugg ci ndaw ñi, maanaam Yàlla heure buy wax ak doomu aadama yi ndaw la ciy jiital, parce que liy waral ndaw mooy defar réew ëllëg. Ndaw mooy defar diine ëllëg.
Effectivement.
Te ndaw ñi léegi dañoo dem ba benn jamono dañoo concentré wu ci diine ji, concentré wu ci politique bi. Kon benn mënta dem ba sa moroom. Naka lañ ko war a mën a defetee ak naka lañ ko war a mën a jàngate, kooku dafay des ci ñun niñ koy xoolee ak niñ koy gisee ak niñ koy appliquer. Boo tax na bi mu duggee ci tazawudu shiqaar, yóbbalu ndaw ñi la ko tuddee, parce que bu ne yóbbalu ndaw ñi, parce que ndaw mooy defar réew ëllëg. Tey jii bari na koo xamante ne bii mi ngi dem dëgmali Touba, ñaare tey jii la ciy gën a def la Sëriñ Touba bi ni ca xasidaam yi, boo ko laajee dana la ko wax. Tey ji xasida goo xamante ni comme li ma wax rek, muy asiru maal abraari ayna asiru wa sannal ida ani unaaka asiru. Tey ji nga xamante ne bii màggal googu nga xam ne moom la sax Seexul Xadim woo population sénégalaise bi yëpp, rawatina Afrique. Bu ma nee population Sénégal, parce que biir Touba ñun dañoo war a xëy bis bu set ñuy xëy suba di sant Yàlla suñu borom. Comme moom ni mu ko waxee, ñëw leen sant la ma Yàlla suñu borom. Li tax ñu ne dañoo war bis bu set ñuy sant Yàlla suñu borom ñun Sénégal, parce que dañoo am lu kenn amul.
Effectivement.
Am nañ Seexul Xadim ba sanc Touba, nga jógee foofu am Cheikh Seydil Hadji Malick ba sant Tiwaawan, nga jógee foofu dem Medina Baye, Maulana Cheikh Ibrahim Niass ba sant biir Medina, ba sant Medina Baye.
Macha Allah.
Kon ak yeneen dëkk yi nga ñëw fii nga xamante ni mooy dëkkub Seydina Limaamu Laay bi. Kon nga xamante ni bi ñun Afrique am na loo xamante ni bi ñun jéggaaniwuñ dara. Li tax jéggaaniwuñ dara, bu màggal jotee en étranger, ñu jógee en étranger di ñëw ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci yeneen gos yu fasantikoo yi, ngir lan? Ngir dëgmal Touba, ngir lan? Mbir li nga xam ne économie Sénégal ni économie
Économie Tey rek am na benn yéenekaay bu ciy ñëw di wax économie bi li mu ciy dugal ak ñenn ñi nga xam ne dañuy jóge ci diaspora bi di ñëw di teewe li nga xam ne mooy dëggal li ngay wax.
Waaw, xam nga tey jii Pour wax la ne la économie bi nga xamante ne bii moom mooy doxal Sénégal, parce que Sénégal fi mu ne képp ku ne xam na ne daa metti. Tey màggal gi nga xamante ne bii dëgmal nañ ko, économie ku ne da ciy gis sa bopp, chauffeur bi dafay gis boppam, jaaykat bi da ciy gis boppam, ak keneen ak keneen koo xamante ne bii moom ci boppam da ciy gis boppam. Kon nga xamante ne bii amaana bu fekkonte ne bi nekk nañ ci benn dëkk boo xamante ne bi màggal dañ ko daan, dañ koy wat, dañ ko am na ci ñu bari ñoo xamante ni buñ ko daan def feek 3 weer wala fak 4 weer, lu leen di gën a leen, parce que dana ci gis seen bopp. Amaana nag parfois am na loo xamante ne bii Yàlla moo koy na, maanaam Yàlla daraam yombul.
Te muy dëgg.
Seexul Xaddiim tëddul di nelaw lii fekk si ko, déedéet.
Da ngay sabab.
Dafa sabab lu liggéeyal Yàlla, teg ci boppam ba pare bind ñaari Xasida muy Jaalibatul Maraqib yoo xamante ñaari Jaalibatul Maraqib la bind. Moom ci boppam wax ko ne heure bu ma tegee sama xalima di bind, kurus day jaay, aras di jaay, yonent Yàlla Muhammad jógee asmaani juróom-ñaar ñëw di sabbal xasidaam gi muy bind.
Macha allah.
Comme nga xamante ne bi Sëriñ Tuubaa liggéeyal na Yàlla loo xamante ne bii tey jii lool mbooloo moom la ko Yàlla fay. Boo xoolee xasida gi nga xamante ne bii mooy yallaahu bil Mustafa sidi di yallaahu wa bi xalimaki Ibrahima yallaahu. Kon nga xamante ne bii Seexul Xaddim lépp génnul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu naan lam yaddun mislal Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fi baraya samadin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nga xam ne xasida goo xamante ni bi dugg nga dugg ci wakaani xaqan alaynaa nasrul mu'minina, dugg ci maanaam yeneen xasida yoo xamante ne bii comme xasida gii nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne dégg naa ci waxi mag ñi ci Sëriñ Sambay mu ne Masaalikul Jinaan xasida goo xamante ne bi boo ko jàngee tey bari na loo xam ne yaa ngi ko daan jéggaani ca biir arab ya di ko jàngi. Tey ji boo ko jàngee ci Masaalikul Jinaan tey ji bari na loo xamante ne bi suñu borom mën na la cee dimbali. Kon tey ji am na ci loo xamante ne bi li tax ñu ne tolluwaay la toll boo xamante ne bi ñi ngi dem ci màggal Touba.
Macha allah.
Màggal Touba dafa am ay contexte
Surtout.
yoo xamante ni politicien day ñëw, ñooñ nguur dañuy ñëw, ñeneen ak autorité yu ci ne dang leen di gis.
Oui. Autorité yëpp dañuy ñëw.
Après ñi nga xamante ni bi ñoom la Yàlla teg ci réew mi ñi suñu kilifa diine yi, boo xoolee depuis bërki dem ba léegi waa Tiwaawan def nañ délégation dem ndokkele Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Sur taxaw.
Damay wax ma ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha ku ne da koo war a ñaanal Yàlla mu yàgg fi.
Amiin waay. Mbàkke.
Kenn ku ne da koo war a ñaanal Yàlla mu nekk mu gën fee yàgg, parce que néew ma la mooy borom mbég mi, loolu dañ koo weesu.
Borom mbégte bi. Dañ ko
Borom mbég mi moom yaakaar naa ne ba mu ne cëpp ci biir toog ci kaw xalifa gi, boobu la mbég mi commencé dugg.
Waaye ci dal beeg jàmm beeg dajale bi
Dal gi ak jàmm gi ak reeju neex ja.
ak dajale mbooloo bi.
Waaw, mooy waral xam nga tey ji nee naa la nit ki li nga am rek ngay duggee ji marché. Kuy sa wajuru jigéen Cheikh Mouhamadul Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké.
Waaye ci wàcce boppam tam itam.
Waaw, xam nga lépp rek ci luñ la waajal la. Xam nga man buñ la waajalul munoo lenn li. Damay wax saa su ne wàcce boppam mooy paye, parce que worma bi ko population bi jox, worma bi ko taalibe jox, daf leen ko delloo. Mooy waral heure bu waxee day wax ak aal, heure bu waxee day wax dafay dugg ci xolu sénégalais yi. Ak nga nekk murit ak nga nekk di jaana fu mu mën di doon, sëñ Mouhamadinil Muntaxa maanaam ku ne dangaa war a julli di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi ak yan bi woyof ci moom. Raison pour laquelle li tax weñ bi woyof ci moom mooy bi nga xamee ne jamonoy Covid bi dafa ñëw mu ànd ceeg sénégalais jàppale ci état bu Sénégal, yëkkati ay millions def ci.
Surtout. Lu xew mu jël ay millions def ci.
Ñi nga xam ne ñoo daawaati jéeg falaa doon ñëw ci inondation yi, mu ñëw ci jël ci alal joo xam ne def na ko ci biir.
Ci inondation yi. Macha allah.
Xam nga tey dafa am loo xamante ni bii ñu ni neen la, te nag Yàlla bu ne mooy leen ci buumu Yàlla gi, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu la wax. Kon Cheikh Mouhamadul Muntaxa loolu wàcc ko. Li tax ma ni la màggal dafa am ay contexte yu bari, ku ci ne na ngay gisee, ku ci ne nag am na ci ñoo xamante ne bi dañ ciy pëtuxluwaale rek. Waaw, maanaam boo xoolee ma ne la pëtuxluwaale ci am autorité politique ñi politique daf ci am ñoo xamante ne bii c'est ça, parce que bari na ci weer wi ba mu teeroo ba léegi ñu jógee Tamxarit ba léegi ñëpp dañuy pare dëgmal màggal Tuubaa.
Tax nga wax loolu? Maanaam dañuy profité ci occasion bi.
Parce que li tax ñuy dëgmal, boo demee ba nga xamante ne bi ñi nga bokkulul diine ñooy jógee en étranger andi seeni télé, andi seeni caméra ngir lan? Ngir découvrir si li nekk biir Touba. Nga war a xam ne Serigne Touba liggéeyal na Touba, liggéeyal na ay sëtam, liggéeyal na ñi nga xamante ne ñoo dëkk Touba. Boo déggee may ne contexte mi, ma ne lu nekk contexte dafa am lu jiitu avant màggal gi di xew.
Muy la.
Muy bi fi Pastef demee di jaay carte membre Mbàkke, coow la fa nekk dégg nañ ko. Ñu naan non Ousmane Sonko la wax. Maanaam xam nga parfois dëgg du rombi nopp. Maanaam nit ki li mu wax yow ni nga bëgg a déggee déggeel noonu. Maanaam bi mu ne alal duggati na Touba, xaalis duggati na Touba, daf ci waaw dafa am yenn kulunaa yoo xamante ne bi côté négatif rek lañ ko gisee, te parce que li mu wax mooy dëgg.
Ay koppar. Ah, ci naka la nekkee dëgg xafoo parce que bu taxawee ne waaw, allez-y dema.
Xam nga lu tax ma wax la maanaam waaw mais mu tuuti, xam nga lu tax boo déggee ni mu ne la duggati na Touba, c'est parce que nekkul c'est la première fois mu dugg fa.
Kon yàgg nañ di fa def boobu les pratiques.
Yàgg nañ avant nguur gi di fa di ñëw. Kon fekkente ne bii wax na loolu, ça veut dire que ci ban contexte la ko waxee ak ci ban maanaam ci ban domaine la koy waxee. Maanaam koo xamante ni bii Bu dee taalibe la ak taalibe dëgg dëgg dëgg, moom dafa maanaam dafa yem ci Ousmane Sonko ak taalibe pire. Bañ na ko ci ay waxam, nee na man dum bu heure bu may dugg Touba du ma bëgg mbooloo mi topp ma, waaye munuma ci dara, lu Yàlla def la.
Waaw, loolu de nangul nañ ko.
Parce que Yàlla parfois am na lu muy def ci yow loo xam ne yow sa jëmmi nit sa bopp yow doo xam li la Yàlla defal.
Dëgg la.
Pourtant am na ku dem, président de la République dem na ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, gis nañ contexte bi mu fa demee, gis nañ vidéo ya mu demee. Waaye imagine toi tey ma wax la, ma ni la gis nga Yàlla mooy fal nguur ku ko neex, waaye dafa am ci kum koy jaarale. Faw ñu nangu loolu. Daf ci am nag ñoo xamante ne bi boo wax ñu ne noo Diomaye Yàlla ko fi teg, d'accord, Yàlla ko fi teg, waaye dafa am fu mu ko jaarale. Yàlla wàccul ci kaw suuf di lijjanti soxla doomu aadama. Boo déggee ma wax la, ma ni la dama lay jox ñaari exemple, mooy bi Diomaye ñëwee jógee bi mu ñëwee Waaw, xoolal Mbàkke, nga xool daaw bi muy dugg Touba di dem ci màggal di ziare Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Bi mu ñëwee Touba.
Daaw ca màggal gi nga xool commencé biir Mbàkke, waxuma la sax biir Mbàkke, biir Ngaabu ngay commencé, amul fu nit jaar. Pour wax la ma ne la gis nga parfois nit ki da nga ko bëgg a toroxal te Yàlla toroxalu ko.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, gis Xamul tax ma wax la.
lan nga bëgg a wax foofu?
Maanaam imaginer da ngay jël ñaari image nga comparé leen, image yu daaw ci màggal gi ak image bii nga xam ne moom la Diomaye dem Touba bërki dem moo njaay bii bokkul. Gars yi dañ koy taxaw, maanaam boo xoolee.
Ah, waaye Ousmane nag gis nañ fa moom itam ba mu fa demee ca 48 heures bawale, gis nañ ni mbooloo ba itam bëriwuloon tam.
Tax na si yow sa gis-gis la rek. Maanaam sa gis-gis la, waxuma la Ousmane de, ñooñu Ousmane, ñooñu Ousmane, ñooñu Ousmane. Fu ñu mën di dugg dana am, dana impacté. Kooku moom xanaa nga bañ gëm bu say bët bañ koo gis. Waaye dama la jox man ma ay fee laa lay wax, nekku ma ni damay wax di ko inventé, déedéet. Dama la wax ma ni la Diomaye dafa dem Touba 48 heures wala 72 heures, Ousmane Sonko def, maanaam ngaabu la problème commencé am embouteillage. Nga ñëw ba ci biir résidence Khadim Rasoul, ba ci biir kër Serigne Mountakha Mbacké, koñ ba la fa nekk yépp ay ndaw, ay jeunes yu ndaw ñoo toog ci naaj bu tàng di xaar Ousmane Sonko. Moo tax léegi bi may ubbi mu ubbi la mani la li tax Serigne Touba bindoon Tazawudu Shiqaar ju bu tuddee ko yóbbalu ndaw ñi, c'est parce que xam nañu ndaw mooy defar ëllëg gu réewam. Mu waral naan yaay asibiyaan laa taxtasiloo anil uda wa bil ulum yastaxlu bi jëf sibtila wa tani majalis shaqaawa. Moom la Serigne Touba bind ca Tazawudu Shiqaar tuddee ko yóbbalu ndaw ñi. Yóbbalu ndaw ñi dafay dugg ci jotaay yoo xam ne jotaay way texee di yi la. Am na ci jotaay yoo xamante ne bii bu fa nit toogee jotaay ba ku la ca fekk du la naw. Moo tax ma wax la ma ni la xoolal contexte bi nit ñi duggee Touba, xoolal contexte bi nga xamante ne bi ci la Seydina Ousmane Sonko ñëwee ziar sëñ Mouhamadinil Mountakha ak diabolisation bi ñu ko diaboliser bi muy dem Mbàkke di jaayam carte. Moo tax ma wax la ma ni la ñun faw ñu am benn xel bu ñuy xalaatee, réfléchir. Li ñuy réfléchir muy say kàddu daaw, xool ko ak say kàddu ren ndax méngoo na.
Ah, mais foofu bu ñu fa taxawee tamit.
Non, non, non.
Bu ñu delluwaatee ginnaaw xool kàddu daawam ak kàddu renam itam.
Jox Non, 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 kan ñuy vaar kan?
Vaar yi bëri na de. Vaar yi bëri na de.
Déedéet.
Ah,
vaar kay buy am. Vaar buy am. Saa décret la ñuy vaar. Lii moom dam la ko teel a wax.
Sa leader nag.
Non, man maanaam kooku xam nga li tax fi mu nekk nii ba léegi dañoo waxoon ne ndaw ñi dañ koo bàyyi. Dañoo wax ni waa Touba dañ koy bàyyi.
Mais caravane yi gis nañ ni kenn nekkatu fa tam xapoon loolu tamit.
Non,
Loolu itam il faut nga nangu ko.
Man damaa xamul yéen. Ci ban yéen Damaa yaakaar ni yéen ci télé Al Jazeera ngeen di seetaanee wala France 24 wala beneen télé, parce que xam nga li ma mënta concevoir, lu ne fang kenn du ko jeex.
Caravane yi da doon bëri nit.
Gis nga nab li gën a metti mooy pendant 6 ans ngay diaboliser nit ci bëggul kilifa diine yi, maanaam moom bu fi ñëwee màggal dafay toxu, gàmmu dootul am, mu ñëw loola gën a yokk. Te man li ma jaaxal ñii nga xamante ne bi ñooy suñuy xalifa fii nga xam ne Yàlla moo leen fi teg ak fu mu mën a ne, maanaam da ngay xool cohésion bi am ci diggante Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ak maanaam discours bi nga xam ne discours responsable bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko def. Moo tax bi pare sëñ Mountakha da ko ne li ma doon xaar ci yow a ngi nii. Boo déggee mu ne la dañoo toll ci góob, xam nga koo toll ci góob doo soxla njéeréer, doo soxla lenn lu yàq loo xamante ne bii C'est ça.
doo soxla fitna.
Léegi nag saa fitna bi nga xam Waaw, xam nga yar bi maanaam parfois xam nga fekkonte ne bi da koo wane démb, Bërki démb, maanaam ñu doog a wax ne ah moom de mi ngi koy doog a gis ci moom.
Waaw, foofu de gis nañ fa yar beeg dal bi. Wax dëgg neex Yàlla. Lu yàgg ci moom.
Parce que worma du tuuti.
Dëgg la.
Te gis nga ak lu mën a xew, Moom président Assemblée nationale. Waaye déjà man li ma gëm te xam ko muy maanaam Ousmane gën naa màgg ci politique.
Effectivement, le discours bi gis nañ ne discours bu responsable, bu mature.
Waaw, xam nga tey boo gisee may la.
Est-ce que loolu tamit, doguma la, baal ma xafoor, doguma la, est-ce que du kàddu yi nga xam ne moom président njiital réew mi yëkkati na ko, ndax keroog ba muy taxawal parti kiraayam ba, ña ngi ko dégg moom itam ca discours am ba, muy wax ni fii sa fitna du fi naanee ñeex? Est-ce que tamit du ay menaces yoo xam ne moo tax moom mu deltu ginnaaw?
Waaw, xam
wala dafa màgg ci politique comme ni nga ko waxee?